Tere feeñ doxlu mbër lang ak moom a ko gën muy bëre daan ngay ree.
Vous n'avez pas fait d'erreur d'avoir choisi Leral TV pour vous informer, mais aussi pour vous divertir. Bienvenue à toutes et à tous, mesdames et messieurs, très chers téléspectateurs. On est très heureux de vous retrouver sur les antennes de Leral TV, s'informer en temps réel. Noonu la ñu ko duppee. Ñu ngi leen di nuyu, di amati mbégte bu baax dellu ci waat fii ci kër gi Leral TV. Miin ngeen ko, émission siiw, émission la boo xam ne dañuy seeti artistes yi nga xam ne macha Allah marqué nañ seen empreinte ci musique sénégalaise wala wherever, marqué nañ seen empreinte ci lépp loo xam ne ñoom ñu ngi ci yëngu. Tey nag dafa doon jour boo xam ne dafa spécial parce que siiw dañoo seet si une dame koo xam ni ci musique sénégalaise wane na ci loo xam ni réew mi yëpp nawloo nañu ko, réew mi yëpp wala àdduna ñëpp jox nañ ko bopp. Elle se nomme tout simplement Daba Seye. Tey moom lañ seet si, war a waxtaan ak moom ci musique, war a waxtaan ak moom ci actualité bi nga xam ne mi ngi ci Sénégal, mais aussi mi ngi ci àdduna bi. Bienvenue, installez-vous confortablement. C'est l'heure de vous donner des informations concernant artiste bi nga xam ne moom la ñu invité tey, Daba Seye. Ma bàyyi ko mu daal di nuyu suñu ay téléspectateurs. Yaay booy, maa ngi lay nuyu, ajaratu Daba mu baax mi.
Salaamaaleykum Diagne Naar, maa ngi lay fay bu baax, di am mbégte tey ci war a toog waxtaan ak waa Leral TV. Am naa mbégte bu baax di nuyu nag fans Daba Seye yëpp yi nekk Sénégal ak yi nekk bitim réew, partout dans le monde rek. Fu fans Daba Seye nekk rek, maa ngi lay ziar te di wax rek ni sant Yàlla, di sant bu baax Cheikhul Khadim suñu wasila, Alaaji Fàllu Mbàkke mi ma gëm. Waaw, di nuyu ñëpp.
Macha Allah.
Yëpp, waaw.
Macha Allah. Mais li ñu lay jëwee dëgg la de. Daba dafa bëgg sañse ba ci biir këram day sañse. Man fekk naa la ci kër gi, mais ni ma la fekkee ci kër gi, ni Daba di nekkee sur la scène musicale, moom noonu lay nekkee ci kër gi si sañse.
Waaw, c'est normal, ay jigéen lañu nag, faaw ñuy def.
Tarkalla.
Waaw, xam nga jigéen moom solu correct da ko war.
Mi ngi noonu.
Waaw.
Si vous nous rejoignez, tey ñu ngi dalal ki nga xam ne moom moo di Ajaratu Daba Seye mu baax mi nga xam ne elle a une belle voix, une voix bi nga xam ne macha Allah, boo ko déggee rek sa xol dafay neex jëm ci wàllu musique sénégalaise. Waaye mbokk yi, xam nga nag coronavirus, Daba, coronavirus mi ngi fi de. Ah, bu ko defee rek dañuy sensibiliser ñi nga xam ne waxtu yi ñoom jàpp nañ ni coronavirus existé tul. Bien sûr existé na, mi ngi am ba léegi nii actuellement Sénégal. Boo gisee baar bi ñu jot a toll, nga xam ni kon coronavirus mi ngi ci. N'oubliez jamais que ni secteur de la santé, ministre de la santé et de l'action sociale wax que ni sénégalais bu nekk war nga am gel antiseptique yi nii. Waaye boo ko amul aussi, mën nga am li nga xam ne moom moo di ndox ak saabu, ngeen di raxas seen i loxo ba mu set. Étape bi nga xam ne yaa ngi génn sa kër dugg ci ba population bi wala ngay dugg ci marché bi, nga raxas sa loxo. Boo eggee it nga raxas sa loxo, mais aussi boo ñibbisee ci kër gi tamit nga daal di raxas sa loxo ba mu set. Bu ko defee lépp loo xam ne microbe la wala virus, nga daal di koy mën a dindi ci sa ay loxo, mën a aar sa bopp, àndal say jege ñaale. Bi ci des moom mooy aussi masque yi nii, obligatoirement masque yi nii, sénégalais bu ne wala sénégalaise bu nekk war nga ko am di ko takk. Étape bi ngay génnee sa kër ak étape bi ngay nekkee ci mbedd mi yëpp, ngeen di am masque yi nii. Bu ko defee ngeen mën a aar sa bopp, aar aussi ñi nga xam ne ñoo nekk ci mbedd mi. Daba, yow porteur de voix nga. Tey coronavirus mi ngi sonal sénégalais yi nekk ci mboon àdduna bi yëpp, di fi def ravage. Tey boo doon sensibiliser say fans ak téléspectateur u Leral TV yi lay seetaan tey, lan nga leen sensibiliser ci coronavirus?
Waaw, li ma leen sensibiliser rek mooy gel yi nga xamante ni recommandé nañ ko. Ñu wax ni képp koo xamante ni rek génn nga sa kër, booy dugg si waat da nga ko war a yor. Man loolu sax doyuma ci, de ko def ci sa sac, boo génnee ci sa oto wala foo mën a jëm rek nga utiliser ko. Masque yi tamit da nga ko war di yor saa su nekk, parce que loolu la ñu wax. Comme nag mi ngi fi ca demagul, ñuy wax rek di fàttali ni ñu gën a bàyyi xel ci wàllum cet gi, waaw, farlu bu baax surtout ci xale yi.
Mi ngi noonu, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Coronavirus mi ngi Sénégal ba léegi nii génnagul. Daba, nañuy dugg nag ci laaj bi. Tey nag damaa bëgg mën a yow ñu waxtaane ko. Waaw, diggante yaay ak doom. Moom nag sama yaay la, dama koo bëgg dool. Bu dul lu ñuy def nii sax. Moom bokk na ci ñoo xam ne à la rajo, dinañ ci waxtaan sax après, ndax amoon na benn wéyam boo xam ni moo doonoon sama générique ci rajo ba. Dinañ ci waxtaan après. Daba, à l'âge de 14 ans nga ñëw dugg ci musique sénégalaise. Alors à l'âge de 14 ans ñu gis benn jeune ñëw ci musique sénégalaise. Te suñuy waajur ñun, boo amee 14 ans, li ñu leen njëkk a wax moom mooy jàngal. Nan la demee woon sa diggante ak say parents?
Waaw, sant Yàlla rek. Xam nga boo xëy na ñi mu daan metti ci ñoom ci moment boobu la woon, mais moment bi ñuy dugg ñun ci musique, fekk na ñooñu lal yoon wi ba mu leer. Waaw, ñun biñ ciy dugg, suñuy waajur li taxoon ñu dugg ci, amoon nañ kóolute ci ñun pour bàyyi ñu ñu dem defi musique, ndax dañ koo nàmp, doon na ko, fekk ko suñu kër, am ay nijaay ak ay tante yu wooy. Donc ñun nag liñ ci bëggoon rek mooy fexe ba mu nekk lu professionnel, te Yàlla defal nañu loolu. Waaw, amuñu ci woon jafe-jafe.
Mais 14 ans xale la woon de à l'époque, xanaa voix bi waroon na gën a sew.
Waaw, mais moment boobu virus bi laa yëg. Mais nekkagul loo xamante ni lu nu yëkkati la. Boobu yëg naa ni am na lu nekk ci Waaw, Mais boobu nekkagul dëgg-dëgg ni xam naa sax yoon wu may jaar pour fexe ba ñu xam Daba Seye.
lu nekk ci yow. Tarkalla.
Waaw.
Mais 2005 ba fin 2006, ñu gis Daba Gaye, Daba Seye sur la musique sénégalaise. Ñëpp naan kii kan la ci baat bu neex. Ñëpp naan kii kan la ci mën a way. Loolu noonu nan la demee woon ci yow, entrée bi nga dugg ci musique sénégalaise?
Waaw, xam nga boo nekkee ci mbir nag, bëgg ko, di ci dox, di ci wax, di ci dox, di ci wax, ba bés jot ñëpp découvrir la, loolu mbégte la. Loolu moment boobu yëg naa mbégte bu mag.
Est-ce que mën nga ma wax ban single la woon, premier single bi Daba njëkk a def?
Man defuma single, dama génn rek def album.
Def album.
Waaw, dama génn rek def album Mam Fallou, parce que Babacar Lo laa aw Salam Diallo ci benn album bu tudd Ku may laajte. Salam dem Bercy playback ko, Babacar nekk Amérique, voix bi marqué ko, mu wootee kenn ku tudd Roger Diop, ni ko dama ñibbi si Sénégal ñëw produire ki aw Salam. Foofu la sama production Waaw.
Foofu la sa production génnee. Alors wax nga ko sànq, jot nga aw ki nga xam ne moom moo di Salam Diallo, jot a aw ay ndaanaan yu bëri yu nekk fii, ku ci mel ni Thione Seck, nga xam ne moom macha Allah ci wàllum wéy ci Sénégal moom monument la ci. Alors sa diggante ak ñi nga jot a aw?
Waaw, lu rafet rek. Sama diggante ak ñi ma jot a aw, lu rafet rek, parce que moom man maa demoon di sàkku ji xam-xam, maa demoon di wut lu ma dolli. Ma gis ni ñoom ñooy suñu kilifa nekk fi, ma daal di daw ci ñoom, fexe ba ñu accepté ma. Ci biir lool nag ma liggéey ak ñoom liggéey bu rafet. Liggéey ak ñoom mooy ñoom santi nañ li may def te man bëgg naa lu ma dolli. Ma dem ku ci nekk ma Thione Seck moom dañu tase émission RTS, ñu tase émission Korité bu DJ Prince doon présenté. Bi ma wooyee moom mu jooy jooy ndeysaan, ni ma album bii di ñëw dinaa la ci invité. Loolu moo waraloon jaaga. Waaw, moom loolu mooy ni woon sama relation ak moom. Ku ci mel ni Kiné La Mam Bamba, ah, ku ci mel ni bëri na ay ndaanaan yoo xamante ne aw naa leen fii Sénégal.
Ndaanaan yooyu nga nekk seen ginnaaw doon leen aw. Tey boo amoon loo xam ne da nga yëkkati ne lii laa jëlee ci aw bi ma leen doon aw, lan lay doon?
Waaw, li ma fa ku ci nekk rek li ma sentiroon ci yow di la aw, Yàlla def na loolu am naa ko ci yow. Mooy ku ci nekk gis naa ci yow xam-xam bu wér, daal di ñëw ci yow. Bi ma ñëwee ci yow, man am na lu ma amoon indi ko ci yow, waaye am na lu mag lu ma jële ci yow mi ma jiitu mag ma te ñu gën laa ràññee. Am na lu ma jële ci yow, ci kenn ku ci ku ma jaar nag am na loo xam ni tey su ma nekkee sur scène, su ma ko defee naa xam ne lii ci Kiné Lam laa ko jëlee. Su ma nekkee sur scène, bu ma woyee dinaa xam ne lii awu naa diw ci moom laa ko jëlee. Waaw.
Macha Allah.
Waaw.
Daba, elle a quatre albums mu nekk ci marché bi. Cinquième bi yaa ngi koy waaj wala waaju ko?
Ah, cinquième bi ñu ngi studio ni.
Yaa ngi koy togg nii?
Ñu ngi koy togg nii.
Est-ce que doom jot a ñamal dara wala dara génn?
Non, loolu surprise la.
Daa mel ni Mor moo la bul génneegum dara.
Non, Mor du wax loolu.
Ah.
Loolu surprise
Alors ñu gis ni aussi Daba da nga am facilité wu nekk à cheval ci ñaari xeeti musique, nekk ci tradi ak moderne. Loolu noonu nan la artiste mën a mbappatee loolu noonu ba am ko?
Waaw, mooy li ma la wax rek. Xam nga dafa am mbir moo xamante ne déjà ndono lay nekk ci direct. Dafa am lu ñu moom muy traditionnel. Te loolu boo ko xasee ba mokkal ba téye ko, amul benn musique booy taxaw bu lay jaaxal. Loolu moom dama ci dolliwaat sax sama rakk yi, nañ daw gaaw jàngi ko.
Yaa ngi tradi.
Traditionnel boo ko ci xasee ba nekk, fenn foo taxaw musique bu mu mën a doon di nga ci mën a woy. Maa ngi fàttali ko dañu mës a dem Amérique, man ak sama jëkkër, li ma lay wax ni yàggul dara. Ñu dem benn guddi rek, ñu moom mu dem di dugg ci benn boîte, daal ni ma maa ngi lay jël siwaat parce que maa ngi fekk fii ay rock di fi woy. Ñu ñëw, comme moom espagnol la, dégg na espagnol bu baax.
Moom Mor.
Waaw, ca Amérique seen deuxième langage espagnol la.
Bien sûr.
Mu làkk leen ni leen sama jabar diva la, jox leen ko mu woy. Ñu jox ma ma woy ci, xam nga ni rock woyandoo ak ñoom.
Daba, rock loolu octave bu kawe la de.
Octave bu kawe la.
Est-ce que du foofu nga amee octave?
Déedéet.
Wala avant boobu?
Fekk na ma jàng ko fii. Fekk na ma jàng ko fii ba mën ko.
Loolu aussi bëgg naa ñu waxtaan ci. Octave am na artistes yu bëri loolu moo doon seen jafe. Daba, octave nan la artiste di def ba am ko?
Waaw, sant Yàlla rek, lu mu doon rek dalay jaral. Xam nga tey nga ñëw ci samay début, dama daan def su ma ñëwee ci programme, bala ma jot ci micro bi dafay yàgg. Du metti, day metti. Soit DJ bi coincé la parce que amagoo loo ko jox, wala gis na koo xamante ni mën na ko jox dara, moom lay njëkk a jox. Mais man duma xaar loolu, dama ñëw rek woy ak sama baat.
Loolu jàpp naa ni bokk na ci li ma defal, macha Allah, baat bu kawe bi.
Baat bu kawe.
Waaw.
Gis nañ aussi artistes yi nga xam ne ñu ngi xewle di dem ci yenn salles yi nekk Sénégal fii ak extérieur. Du ñuy faral di gis lu bëri Daba di partager ak ñoom seeni scène, c'est-à-dire ñoom ñu leen di invité, ñoom ñu ñëw. Est-ce que du Daba moom mooy daw bokk seen artiste ak artiste? Parce que jot nañ ci dégg ñu ni artiste ak artiste bu ñuy bokk seen, mën nañ am yu ñuy defante seen biir mystiquement.
Waaye yow xanaa kon nekkoo Sénégal?
Bien sûr.
Man may artiste bi nga xamante ne ma dàq wuy jee at sama mbokk artistes yi. Man may artiste bi dàq wuy ji sama mbokk artistes yi.
Est-ce que loolu mës na la dal, nga toog nga ni kii du ma dem seenam parce que mën naa faa jëlee lii?
Non, duma loolu duma dal. Xam nga nit bul am arrière pensée bu ñaaw ci nit. Yow loo dul def nit ki rek, jàppal ni kenn du la ko def. Te man artistes yi ñëpp, ñii samay sœur lañ, ñii maa leen mag, donc ñii sama ay càmmiñ lañu. Ñu ma jàppee sama bopp, Yàlla seet na noonu laa leen jàppee. Waaw, bari na ci tamit ñuy partager ak man. Xam nga ñoom man ak ñoom ñoo bokk lépp.
Ndeysaan. Sa digganteeg bàyyi Serigne Abdou Karim Mbacke, borom Makarimal Akhlaq, sëñ Fallou, ba mu jaral la ca premier album nga duppee ko ko. Yàgg sëñ Fallou.
Ah, sëñ Fall nag moom yaa ngi may bëgg a laal de.
Ah, bul jooy nag.
Ah déedéet, duma jooy nag, waaye yaa ngi may bëgg a laal de. Kooku mooy sama lépp.
Ndeysaan.
Cheikh Mouhamadal Fadilou. Sama diggante ak moom dafa fort.
Ndeysaan.
Moom sama lépp la.
Ndeysaan.
Waaw, ak cofeel la am ci moom.
Waaw, ndeysaan.
Moo tax ma def premier album tuddee ko. Jël sama doom duppee ko.
Ndeysaan, ndeysaan, ça se voit.
Sëñ Fall, waaw.
Ça se voit. L'intention c'était pas ñu jooy loolu, wax dëgg Yàlla ndax.
Non, Waaw, mais ab murit. Murit boo laal.
Ndeysaan.
Ah.
Ndeysaan.
Waaw.
Alors ndeysaan, moom nag ab yaay Fall la, murit pire la. Loolu ñun biir nañu. Moom daa bëgg sëñ Fall loolu, sopp ko càmmiñal lingeer yi, sëñ Fallu Mbàkke, nga xam ni moom rek la Yàlla may mu am mu am du am du am. Sëñ Fallu nga xam ni macha Allah, mag ñi daan nañu wax ni boo ko fekkee ca njoowaanam nga, boo ne ko Fallu lii de laa soxloon, mun la waaye demal am nga ko waay. Sëñ Fallu.
Waaw.
Ndeysaan, moom ndeysaan boo ko bëggee rek war na la. Moom moo dal ci ndaw ñu bëree bëri ci Serigne Saliou Mbacke. Yow Daba, yow sa bëgg sëñ Fallou ñun leer nañu.
Wallaay.
Intention yu ne ko woon doonu woon ñu jooy loolu vraiment. Ayca, mi ngi noonu mbokk yi, je rappelle que ni tey ñi ngi seet ci ki nga xam ne moom moo di Ajaratu Daba Seye mu baax mi nga xam ni bokk na ci ndaanaan yi nga xam ne ñi ngi ci Sénégal, mën loolu li muy def, moom lañ seet ci tey. Daba, dañuy xuuse ni tamit wéy ci laaj yi. Gis nañ aussi ci génération bi nga bokk, boo nee benn ni ñaar, Daba Seye nga ci teg wala moom mooy occupé deuxième place bi. Alors seen relation, est-ce que yéen a ngi déggante, yéen a ngi dem lente, yéen relation nga amanteeg ñooñu, sa génération yi nga bokkal?
Sama relation ak moom ak ñoom jàmm la rek. Xam nga boo nekkee say nawle ci réew, bokk métier mu ngeen di def, nañ jàmm di am fépp. Bu jàmm dee am fépp rek, surtout ñun Sénégal yi, li ñu tàmm mooy di déggante rek ci jàmm. Li ci am solo rek mooy li ci xol yi, te li ci xol yi moom man jàmm rek laa yéene ñëpp. Loolu moom suñu borom rek laa koy seddeel. Yàlla sedd na ni lépp loo xam ne lu ma yéene sama bopp la ci lu baax, su ma sañoon ñëpp am ko, waaw.
Dañuy gis extérieur diva yi fa nekk di woy, dañuy defante seen biir ay featuring. Lu tax duñ ko gis fii Sénégal? Daba Seye Titi, Titi Viviane, Daba Seye Viviane, Daba Seye Kumba Gawlo. Lu tax loolu featuring la boo xam ne seeni fans dañ koy laaj?
Waaw, loolu bu gudd fan amee rek xëy na dina mës a am. Waaw, xam nga àdduna moom dara jarul yàkkamti. Yëf yi des fois bul forcer, bu jotee rek day yomb. Bu jotee rek dina yomb ci ñaar ñii nga xamante ni suñu borom dogal na ko ci ñoom. Waaw, mën nga am loo bëgg, suñu borom yombalagu ko, bul forcer. Nit mën na bëgg ci yow dara, suñu borom dogalu ko ci yéen ñaar, bul forcer. Lu jot rek yomb.
Lu jot rek daal di yomb.
Waaw.
Alors mi ngi noonu mbokk yi, Daba, bëggoon naa aussi nga wax ma bu baax a baax a baax sa diggante ki nga xam ne moom moo di Mor Mané, parce que dañuy faral di gis ci rajo yi, ci télé yi ak ci site internet yi, Daba lépp moo bu mu wax wala phrase bu mu wax di nga gis ci biir Mor Mané. Mor sa jëkkër la, Mor sa manager la. Alors soo ma doon wax tey ci lu gaa rek yaag Mor.
Waaw, Mor nag moom Mor dafa fort ci man. Mor moom nekkatul place su jëkkër rek. Xam nga place su jëkkër rek ak jabaram dafa am, mais à part jëkkër ak jabar, ci sama métier, sama liggéey, daf ci xam lu ma xamul, daf ci mën lu ma mënul, ndax artiste la comme man, mais aaram Europe la koy dund. Ku def 22 ans Europe, lépp nga dund ko aar, kooku xëy na def na sax yow loo deful. Waaw, mais moom dafa ku màgg la ci man. Waaw, Mor sama diggante ak moom weesu na jëkkër ak jabar, weesu na artiste bi ak manager am, weesu na mag ak rakkam. Donc lu ma mënul wax la.
Est-ce que mës na am ngeen am tiraillement, xëccoo, maanaam ngeen war a jël benn décision, Mor ne nii lañ koy defee, yow ngeen ko nañ ko defee nii, tiraillement seen biir yi?
Déedéet, du am. Xam nga lu tax du am?
Parce que nit ki bu la gënee xam li ngay def, xëy na yow baat rek nga am. Li nga may gis nii, wax naa ko barki demb ci benn média, wax naa ni man baat rek laa am. Xam nga lu ma am? Daba Seye kaay woy, lii laa def, xoolal ma xool, kaay woy ko, ma woy ko. Waaw, donc man baat la ma Yàlla may, waaye wàllum mbind mi ak li ci dem ci xel meeg xel li meeg xalaat yeeg yëpp, macha Allah, moor la.
Macha Allah. Pourquoi à l'époque nga def 2 ans break, arrêté, gisuñ Daba Seye ci musique sénégalaise?
Waaw, dafay baax nag. Xam nga, album doom la. Album dafa nekk loo xamante ni mbirum suñu borom lay doon. Bu xasee ba juddu, da nga ko war a naxtaan, nàmpal ko, tette ko ba mu màgg. Donc ba man jàpp naa ni album boo xasee ba génnee, da nga ko war a bàyyi mu def yoonam. Loolu mooy tax may def par 2 ans. Su ma génnee album, damay bàyyi 2 ans ou bien 3 ans, ma soog a génnewaat album.
Macha Allah.
Waaw, dañuy ñaan gudd fan rek.
Looloo waral Toog 2 ans yi di xaar.
Waaw, mooy waral 2 ans bi di xaar.
Dañuy gis Day faral di dal artistes yu bëree bëri, mais aussi dañuy gis sa benn doom buy wuyoo ci Faat Sène. Ñu ngi koy gis sur la toile, mu mel luy xaw a dugg ci milieu bi. Est-ce que du Daba dafa bëgg doomam ñëw fekk ci ko ci milieu bi pour mu jël relève bi?
Kan la?
Faat.
Fat?
Faat Sène.
Fat Nene?
Waaw, Faat Nene.
Fat Nene, non, moom mënul woy. Moom mënul woy.
Doomu daanaan daanaan lay doon de.
Déedéet, moom mënul woy.
Est-ce que du day annoncé ni day bëgg a ñëw?
Déedéet, non, mënul woy, mënul woy. Man bu ma sañoon du ma am doom buy woy.
Bëggoo am doom buy woy?
Du ma ni bëgguma ko, ndax Yàlla mooy dogal. Te li ma woyloo mën na woyloo sama doom, mais man laa wax, man Daba Seye, bu ma sañoon du ma am benn doom buy woy. Donc moom nag dama koy li may wax rek, xam nga xale yi moom, li ñuy def ci internet bi yëpp doo ko mën a topp. Waaw, moom dafa bëgg àdduna, te damay gis ni lu mu bu sañsee rek dañ koy dugal. Même man dama ko koy tere, parce que nit waru fés àdduna, da ngay nëbbatu. Waaw, mais moom woy moo gën a tëli, moo gën a naqari baat.
Mënul woy daal.
Mënul woy.
Espérons ci kanam dina mën a woy daal di mën a ñëw moom aussi jël relève bi.
Xëy na.
Je rappelle que ni vous êtes sur Leral TV, s'informer en temps réel. Yéen ñi ñuy seetaan yëpp ci bouquet TNT canal 33, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal. J'espère que ni suñu invité tey, information yi mu leen jot a jot ci jox yëpp, jot ngeen am ay information, ndax seen artiste la doon daanaan, ngeen bëggal ko seen bopp lool. Alors Daba, Kabou Gueye, sa premier single da nga ko yóbbu ci moom, mun la demal nga jàngaat. Loolu la la def?
Waaw, Kabou Gueye sama nijaay, maa ngi koy nuyu bu baax, maa ngi koy nuyu bu baax, taalibe Serigne Touba boobu. Moom sama nijaay la, sama xarit la. Xam nga dafa nit ku nekk buy door dina am lu lay marqué. Dama def benn maquette, yàgg na, ma woy ci góorgóorlu, ma woy ci góorgóorlu. Ndeysaan, fekk maa ngi jokkoo ak moom, mu ni ma indi ko ma déglu ko. Ma indi morceau bi jox ko mu déglu ko, ni ma demal nga jàngaat, demal nga jàngaat, doomi géwal nga, doo ñëw fii ma ne la lii nga def baax na, nga defee ni àgg nga.
À l'époque bi mu la ko waxee, meroo, xaw a frustré?
Bi ma génnee jooy naa.
Mere woo ko?
Waaw, bi ma génnee jooy naa, ma ni waaw, kii maa ngi jël ndeysaan takkale li ma am lépp, def maquette bi, ñooy jox ko, mu ni ma demal nga jàngaat. Mais tey xam naa lam ma doon wax, parce que maquette bi li ma ci waxoon lépp mi ngi ci sama xel.
Ndeysaan.
Ca tey, ca temps maquette ba ak fi ma toll nii, xam naa ni Kabou Gueye ca moment boobu bokkoon na ci ñi ma bëgg. Parce que demal nga jàngaat, loolu kooku gor soo ko wax du def lu dul dem jàngaat, gëstuwaat, awuwaat, toppaat ñi ko jiitu ba am man-man.
Tarkal la sunu grand Kabo, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax de passage. Alors beneen bi ci des aussi moom mooy xale yi fi nekk di woy. Daba, kan kan moo ciy def der rek Daba gis ni kii kat Daba Seye Junior?
Ah, xale yi dañoo mën a woy de, ñoom ñëpp mën a woy nag. Jàññaar génération bi ay ndaanaan lañu.
Am nga yaakaar si relève bi daal ci xale yi?
Ñoom ñëpp ñëw fii ci man.
Ndeysaan.
Ñoom ñëpp dañuy ñëw. Waaye nag wax fa dëgg Yàlla, bu dee dégg-dëgg rek ngay dégg-dëgg, ay ndaanaan lañu. Ñu ngi jàng bu baax sax. Waaw.
Sa digganteeg Sidi Diop?
Sama doom la.
Waaw, il paraît que sa doom la.
Waaw, Sidi sama doom la. Sidi moom sama doom la, ñime ma lool. Sama doom la, mel na ni Wally Seck ci man.
Tarkalla.
Maa ngi koy wax barki démb rek, moom day def loo xamante ni dafa fort ci man. Kër papa mi ngi nii tout près ak man. Mais bu jaaree fii, dafay gaare otoom, ñëw jël sëñ Fallou sama doom.
Ndeysaan.
Ak magam, jël yóbbu ay rakkam, yóbbu leen. Na leen yóbbu lu mat une heure de temps.
Ndeysaan.
Buy ñëw jox leen ay teraanga.
Ndeysaan.
Te xam nga loolu, xale loo koy defar rek yaa ngi laal xolu waajuram.
Ndeysaan, waaw.
Ñu ngi may laal di laal Moor. Wax fa dëgg Yàlla. Kon kooku mënuma ko fay. Moom sama doom la bu ma jox cër, jox ko Mor Mané.
Mariasine.
Waaw.
Ndeysaan.
Xale bu am yar la.
Est-ce que mën nañ xaar ngeen def yéen ñaar benn featuring?
Waaw.
Mais Daba, def leen loolu.
Dinañ ko def incha Allah.
Def leen loolu waaye man j'en suis sûr que ni téléspectateurs yi am na ñu naan ma Jaañ foofu moom cap sa loxo. Def leen featuring ngeen. Waaleeg sa waay rek.
Waali sama doom la, dinañ ko def. Ñoom ñëpp nag gis nga génération bii nii. Waali sax duma ko boole nag ci génération bi parce que wax fa dëgg Yàlla ndaanaan la. Xam nga nit da nga koy cëral, jox ko cër bi ko Yàlla jox. Waaye ku mel ni Sidi Diop, El Hadj Keita, Tarba Mbaye barkeem dafa ñëw gaare otoom ñëw dindi teraanga yu bëri waay. Yaay defal ñaan, xam nga loolu. Wax day sax fees sama xol. Ndax nag booy xool nag rawante wuñu sax man ak ñoom nag ci génération lu bëri. Mais cër buñ ma jox, ñoom ñëpp yaay lañ may wax. Ñoom ñëpp yaay lañ may wax. Léegi rek maa ngi koy wax Mor, ma ne ko Mor, damaa seet leen dama dafa xale yi dañuy jékki-jékki rek ñoom ñëpp yaay lañ may waxandoo. Ca loolu cër la. Suñu borom a koy def.
Ndeysaan.
Loolu nag foor na lool ci man. El Hadj Keita yàggul dara sama anniversaire, damaa jékki-jékki rek gis ko muy woye ci escalier yi yéeg.
Macha Allah, macha Allah.
Xam nga loolu foor na. Donc ñoom ñëpp dama leen di ñaanal rek gudd fan ak wér, suñu borom leeral seen yoon ci àggale leen fi ñu jëm. Waaw.
Tarkal.
Noonu laa koy ñaanalee Pape Diouf sama frère.
Pape Diouf ndeysaan, borom génération consciente.
Waaw.
Mi ngi noonu, série ba série Bébé Bass. De passage noonu la ñuy nuyoo bu baax a baax El Hadj Keita, Tarba Mbaye, Sidi Diop, Wally Ballago Seck, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Jot nañoo waxtaan ak ñoom comme ni ñu waxtaanee ak Daba, mais CD yu rafet yi nga fi def ñoom tamit moom lañ la defal. Beneen bi ci des moom mooy Daba, coronavirus Covid 19 dafa leen a yàqal lu bëree bëri yéen artistes yi. Mais nag seen tutelle ministre bi génn indi aide ndimbal goo xam ne da koy jox artistes yëpp noonu. Fan ngeen ci toll loolu?
Man de maa ngi koy dégg rek.
Wooguñ la nga kii sax xaw a signé ak yooyu noonu?
Non, woo nañ ma sax jël sama filiation yëpp, waaye xam nga dafa am mbir moo xamante ni moom boo ci nekkee donte maa ko moom. Li ma fay jox noonu, man maa ko moom ak nu mën a mel rek maa ko moom.
Bien sûr.
Waaye nag dafa am loo xamante ni boo dee as gor am ci yeneen yoo xamante ni yu la ñor la. Donc da ngay nekk ci mbir yooyu, léegi bu génnee nga xam ne sa cër la, nga jël ko. Lekk ko mu res nga xam ne yaa ko moom. Mais wax fa dëgg Yàlla man damay xaar mu ñëw rek ma jot ko. Mais maa ngi ci yeneen waar.
Mu ngi noonu.
Waaw.
Yaay booy, kontaan naa.
Maa la gën a kontaan.
Man moom kontaan naa ci toog bi ma toog ak yow, xam nga dégganteeg yow. Vraiment mu doon koo xam ne dafa modeste trop, doon yaay faal. Te man moom milieu bi boo doonee yaay faal rek man moom nga ma. Nga wàcc sa bopp te moom dañ koo gis si moom équipe bi ma àndal rek ñu ngi ko doon seede moom ci oto bi. Ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax. Ça a été un immense plaisir vraiment ñu dalal la ci plateau bi. Je te laisse juste le temps rek nga daal di tàggatoo ak téléspectateurs yi ak sa soppe yi lay seetaan.
Waaw, xanaa di am mbégte rek nag tey, am contentement bu mag ci jàkkaarloo ak waa Leral TV. Di nuyu sama fans yi nag fépp foo xamante ni fans a ngi fa rek, maa ngi lay nuyu te di la ziar, di am mbégte lool te di ñaan Sénégal am jàmm, li wër Sénégal yëpp am jàmm, fépp fu doomu Sénégal yi nekk rek am fa jàmm.
Tarkalla. Est-ce que xam nga ni plateau spécial tabaski maa yow koy jàkkaarloo Leeral?
Incha Allah.
Nga indi gars yi ñu teg.
Ñu teg.
Xam nga ñu dem ci benn hôtel bu rafet. Ñu def lu classe.
Incha Allah.
Xam naa ne yow da ngaa mën sañse. Nga sañse ma sañse ñu jàkkaarloo ma ak yow.
Jàkkaarloo.
Jeex na, dinañ kale loolu après mën a yow ak Mor Mané. Mais bëgg naa nga woy sama télé bi de, Leral TV, woyal ma ko. Woyal ma ko lu baax. Ñëwal.
Déglu leen ma ba ma woy ko. Déglu leen ma, déglu leen ma, man ak waa Leral TV ba ma woy jàññaar. Déglu leen ma, déglu leen ma, ma woy. A jàññaar dafa am samay nit ñoo xam ni dañoo gaaw ci man. Riis lool, bëgg ma, fonk ma, teg ma place. Ku ci mel ni day taal torodo. Sey na bu ñing aji Siise soxna Maguette Mbàkke kor Xalil si soxo yéen waa leeral.net fonk naa leen, dinaa leen Leral TV man de kontaan naa ci yéen.
Alors mi ngi noonu, merci beaucoup mesdames et messieurs, ça n'est tout pour aujourd'hui, mais je ne saurais terminer sans remercier toute l'équipe de production dirigée par le fantôme, le meilleur des réalisateurs, ki nga xam ne moom moo di Sëñ Fallou, moom nga xam ne Sëñ Fallou Mbacké la ñu ko duppee, nga xam ni sunu yaay ji Ajaratu Daba mi nga xam ne moom rek la wóolu, moom mii moom la ñu ko tuddee, waaye yamu ca mu jël boppam jox ko Sëñ Abdou Karim borom Makarimal Akhla. Sëñ Fallou moo réalisé émission bi, lépp lu ngeen fi gis mu nice moom la, ba ci questionnaire yi yëpp moo koy waaj.
Kenn du moom ci man. Merci beaucoup mon frère, ñu ngi kontaan ci yow bu baax a baax. Mais aussi merci beaucoup le grand ki nga xam ne moom moo di Fatima bu gàtt tu nga ne. Merci beaucoup Fatima, moom aussi moo newoon ci beneen cadrage bi, ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax. Mais ki nga xam ne moo dirigé tey équipe bi yëpp, indi oto teg na ma tey moom maa la yóbbu ci Daba parce que Daba ngay seeti, muy ki nga xam ne moo di Thiaré. Thiaré, ñu ngi lay kontaane. Merci beaucoup mon frère, moom di jug di duñu conseiller, ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax. Merci beaucoup. Mais aussi merci beaucoup vous, nos très chers téléspectateurs. On vous donne rendez-vous inchallah très bientôt sur Leral TV, histoire de vous donner des informations, mais aussi histoire de vous donner des divertissements. Bye bye.
Lay lay suul kër du ko tere feeñ. Soxlu mbër lang ak moom a ko gën muy bëre daan ngay ree.